الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Jawahir al Maani, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Ñu am mbégte kontaante àndaat ak yéen ci suñu dars al ifada al ahmadiya li muridi saada al abadiya bi sharif al baraka sayidi tayyib ibni Ahmad as-Sufyaani radiyallahu anhu. Tey nag di suñu fukkeelu dars, ñu war a waxtaane wax ju am solo yoo xam ne Mawlana Cheikh radiallahu anhu mu ngi koy wax ci privilège bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala dina ko defal ay taalibeem ëllëg yawmal qiyaam. Ginnaaw ba nga xamee ni jàngoon nañ ñeenteelu maqaala ci xarful alif, muy akaabiru aqtaabi hadihi l ummati laa yudrikuuna maratiba ashaabi ataana zalika ragaman ala unufihim. Mawlana Cheikh doon nettali xéewal bi ko Yàlla defal ci ay taalibeem, te mooy xutbu yi gën a mag munuñoo jot martabab sëriñ bi nga xam ne mooy martabab taalibeeb sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Waxoon naa ci darse bi ne Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu wax na ni: wa qad tatabba'tu kalaama arbaabi almaarifi fama ra'aytuhum illa siwa alqadami, illa fi siwa alqadami al ula. Mu ne topp naa waxu góor Yàlla yi nga xam ne ñoo jiitu woon yépp, lañ bëtu seeni mbir yépp, waaye gisuma ni taxaw nañ fenn fu duhut qadamul ula. Te ñi taxaw qadamul ula yépp nga xam ne moo doon seen daytal, nañ xam ni foofu mooy bidaayab taalibe Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Loolu nag Cheikh Tidiane nee na raxama unufikum, ànd ak seen naqar ak bakkan. Ñu yaataloon ci, waxoon itamit li ko sabab, te mooy ñenn ci fuqaha yi inkaar gi nga xam ne inkaaroon nañ ko wax ji Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu waxoon ni: amarani man la tasi'uni muxaalafatuhu an usalli xalfa ahadin ada salati aljumaa. Mooy ki nga xam ne munuma mooy ndigalam di yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na ma ne bu ma julli ci ginnaaw kenn lu dul julli jumaa. Fuqaha yi inkaar ko, moom mu wane martaba bi ko Yàlla may ak ay taalibe. Tey nag ñu ba tey ñu ngi ci xarful alif, ñu war a jàng asxaabi laysu maa annaasi fi l mawqif bal hum muktanafuun fi zilli l arsh. Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ne asxaabi samay taalibe, te buñ fàtte ni nag Mawlana Cheikh Tidiane taalibe mi dañoo am ay degré, ñett lañ. Am na ñuy wax tilmise, am na ñu ñuy wax al faqir, ku ñuy wax faqir, am na ku ñuy wax as-sahbu. Loolu nag li ko dëggal mooy waxam jooju nga xam ne wax na ko, muy wax ju siiw, mi ngi fii ci ifaada, incha allah dinañ ci yegg ci. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ni ma: asxaabuka asxaabi, say taalibe ñooy samay taalibe, say àndandoo ñooy samay àndandoo, say fuqara ñooy samay fuqara, say tilmise ñooy samay tilmise. Kon loolu day tegtale ni Taalibe Cheikh Tidiane ñoom ñëpp yemuñu ci benn maqaama, dañoo sutante. Loolu day tegtale ni maqaama yi dafa def tafaawut. Tafaawut boobu nag mi ngi amee ci góorgóorlu bi nga xam ne taalibe bi jël na tariqa bi, maanaam sóobu na ci yoonu Yàlla. Tafaawut baa ngi amee ci diggante jazbu ak assuluku baadal jazbi. Ndax suluk bi moom, suluk bu njëkk bi ñëpp ci bokk yem, benn façon la, da ngay ñëw ñu gaaral la charte yi tariqa bi, nga nangu ko, ñu jox la ko, wax la li koy defar, li koy yàq, li ci génne yépp, nga nangu ko, ñu jox la ko. Foofu ñëpp ci bokk yem. Ndax jàng nañ ci mbindam Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, muy wax ni bañ ko laajee benn laaj ne ko nan la ñuy saxee tariqa bi, dafa ne dama leen di wax li sama baay, ni ko sama baay daan defee, mooy da ngay jàng fatiha, jàng ñetti salaatul fatihi, ki nga koy jox def ko, mu ne bu salaatul fatihi yooyu tabbee rek dog na bépp kiiraay bu dox sa digganteeg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon da ngay yëg ni Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo la jox direct, donte que bi waasita la, waaye waasita boobu salaatul fatihi yooyu ngay jàng moo koy dagge. Mu ne nag foofu bu la neexee nga ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy sama sëriñ, yow mi ma ko jox too sama sëriñ. Bu la neexee tamit nga ne ko yow yaay sama sëriñ, te fekk ni Cheikh Tidiane mooy sa sëriñ. Kon loolu day tegtale ni suluk bi moom ñëpp ci bokk yam. Amma jazbu nag ni muy dalee taalibe bi dafay am wuute. Jazbu mooy nga am fanaaw, mooy nga yegg ci Yàlla. Ñii mën nañ yàgg ci yoon bi soog a yegg si, ñii mën nañ def ay at, ñii mën nañ def ay weer, ñii mën nañ def ay fan, ñii mën nañ def ay waxtu, ñii mën nañ def ay minute, ñi ci des mën nañoo def ay gendeeku. Kon Yàlla moom mooy ubbil buntam ku ko soob ci waxtu bu ko soob. Foofu tafaawut dafay am. Taalibe bi nag bu ñëwee ba am jazbu, foofu lay defaroo wala mu yàqoo fa. Li koy defar mooy mu sóobuwaat, li ñuy wax as-suluku ba'da al-jazbi. Sóobuwaat boobu mooy lan? Mooy lépp lum romboon ba yegg ci fi mu yegg ci Yàlla, mu am ci tamyiz, ràññeeku. Moom la aarif yi di wax albaqa, wala sufiyanke yi moom la ñuy wax albaqa. Albaqa nag mooy suluku nahji rasulil haq ak tamliku nafs, mooy nga sóobu yoonu yonentab dëgg bi, di jëfee shariatu nim waree. Taalibe tijaan la, sóobu naa ci yoonu tarbiya, am naa fatxu, xam naa Yàlla, dootuma jaamu Yàlla, yow yaa ngi safara. Comme ni ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxoon ca laaj biñ ko laajoon ne ko ñii de wax nañ ni yegg nañ ci Yàlla waaye duñ julli, duñ nangam, mu ne sadaqu fil wusul walakin fi saqar. Wax nañ dëgg ci yegg biñ yegg, waaye ñàkk a jaamu Yàlla bi ñuy ñàkk a jaamu Yàlla, loolu yóbbu na leen safara. Kon baqaa'u mooy nga dellu siwaat soobu suluku tariqil xaq, yonantab dëgg bi, yoonu yonantab dëgg bi, ba pare nga fexe ba moom sa bakkan bi ba du la diriger. Foofu nag dañ fay rawante, foofu la aarif yëpp di rawante, as-suluku ba'dal jazb. Léegi nag ñooñu nga xam ne ñëw nañ ba yegg ci maqaama boobu nga xam ne maqaama xaasatul xaas lañ, ñooñ ñooy asxaabu cheikh radiallahu anhu. Teewut nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen suuf ci martaba, nekk ci seen suuf ci maqaama, ñoom dinañ ànd ak ñi nga xam ne ñooy xaasatul xaas ci mbooleem jagle yi, waaye fuñ dem rek ñi la ñoo leen di sut. Moo tax Mawlana Cheikh ne asxaab yi, samay asxaab, mu ne samay asxaab muy samay taalibe, laysu maa annaasi fil mawqif, du ñu nekk, du ñu rëj-rëjloog nit ñi ci taxawaay boobu nga xam ne moom la ñuy taxaw ci ardul mahshar. Foofu Yàlla di fang nit ñi, ñëpp daje fa, nit ñi ak jinne ñi.
Samay taalibe bokkuñu ci ñi rëj rëjloo. Te loolu xadis dëggal nañu am na ñoo xam ne duñu rëj rëjloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci xadis ne sabaatun yazilluhum allahu fi zilli yawma la zilla illa zillu. Juróom ñaar ñooñu kenn du ci rëj rëjloo ak mbooloo ma ca ardul mahshar. Te bokk na ci juróom ñaar yooyu melokaan yi tijaan yi mel mooy ñi nga xam ne xeet wi nga xam ne dañuy daje toog ci jotaay di tudd Yàlla, di fàttalante Yàlla ci seen biir, ñooñu bokk nañ ci ñooñu nga xam ne Yàlla dina leen keral ëllëg yawmal qiyaam bu benn ker amut lu duwut keram. Kon ñu ngi noonu. Mu ne bal hum muktanafuuna fi zillil arsh, ñoom Yàlla daf leen di keral ci suuf ak arsh. Dañuy doon ñoo xam ne Yàlla daf leen di beral loxo, indi leen ci suuf ak arsh, ñu ànd ak seen yonantu, ànd ak seen sëriñ Mawlana Cheikh radiyallahu anhu. Ndax bul fàtte ni fu yonantu taxaw rek, bu teggee tànkam, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy teg tànkam. Maqaala bii nag, ki nga xam ne moo ko doon wax, borom téere bi nee na al muallif Sharif Sayyid Tayyib Sufyaani dafa am lu fu mu taxaw ci wax ji, te wax ji yemut foofu. Moo tax mu ne hadihi al maqalatu waqafa al muallifu alsharif Sayyid Tayyib Sufyaani, bile maqaala ci taalif Ifaada al Ahmadiya muy alsharif al Sayyid Tayyib Sufyaani daf ci taxaw fiiha lada qawli sayyidina radiyallahu anhu, mi ngi taxaw ci waxu Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi muy wax fi zillil arsh. Mu ne gayra anna kalaama cheikh radiyallahu anhu lam yaqif inda hada al hadd. Mu ne waaye nag Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxam ji yemutoon foofu, bal qaal, waaye dafa wax ni fii mawdiin wahdahum, maanaam samay taalibe ñoom ñëpp Yàlla daf leen di boole ñu nekk ci benn, ci ron aras, ci benn bërëb boo xam ne ñoom rek la ko jagleel. Mu ne wala yuqaddamu alayhim ahadun fi duxulil janna illa sahaba radiyallahu anhum, kenn du leen njëkk dugg àjjana ku dut lu dut saxaaba yi radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci benn xutbaam bu mu defoon Zaria, mu ngi ciy nettali lu mel noonu. Mu ne ëllëg yawmal qiyaam ku dul Cheikh Tidiane du nangu mu njëkk koo dugg aljana moom ak ay taalibeem. Kon moom mi ngi wax ni bu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu duggee ba pare, moom kenn du dox digganteem ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, moom ak ay taalibeem. Ndax nettali na benn mashhad ci mashahidi yawmal qiyaama yi, mu ne ëllëg yawmal qiyaam buñ demee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf may ñëw doqoo ba pare, ma di ko wéy di ko tagg ba mu dem sax ne ma, ma ne ko man sama càkkutéef mooy samay taalibe dugg. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne udxulu saxbal xadimi tasaabaqu, yéen taalibe xadim bii di Cheikh Ibrahim, dugg leen, njëkkante leen dugg àjjana. Loolu tamit wax la joo xam ne daf koy wax muy mashhad, benn mashhad ci masahid yi, di ko nettali rek taxaddusan bi ni'matillah. Kon wax ji yemut fi zillil arsh, waaye tegu na, am na lu ci tegu, mooy fii mawdiin wahdahum, ci benn bërëb boo xam ne ñoom rek ñoo fay daje. Mu ne wa te kenn du leen njëkk dugg àjjana illa saxaaba radiyallahu anhum, lu dul saxaaba yi radiyallahu anhum. Wa saaqa hadihi ziyaada al allaama fi kitaabihi Nuuru Siraaj. Mu ne ziyaada bii nag boo koy wër, demal ci téere si Ahmad Sukayri radiyallahu anhu bi ñu tuddee Nuuru Siraaj fi sarhi Idaa Daaj. Niki noonu boo demee ci xutbu bu mag boobu ñuy wax Seydil Xaaj Al Xuseyn Al Ifraani, ci téeréem bu ñuy wax Tiryaqul Qulub fi Adwaa'il Ghaflati wa Dunub. Niki noonu al allaama al aarif billah Sayyid al Arabi al Alami al Lixyaani ci téeréem bi ñuy wax at Targhib wa Tarhib. Ba tey wa adaafa li hadihi al qawlati qawlan axar, mu yokku Moom Mawlana Cheikh Ahmad Sukayri ci waxu Cheikh Tidiane bi radiallahu anhu, beneen wax boo xam ne li sayidina Cheikh radiallahu anhu ñeel na sayidina Cheikh radiallahu anhu, mu ne yasubbu fi l mansabi nafsa, wax joo xam ne mën nañ ko wàcce wàccuwaayu wax ju njëkk ja, te mooy asxaabi laysu maa annaasi fi l mawqif bal hum muktanafuun fi zilli l arsh fi mawdiin waxdahum wala yuqaddamu alayhim ahadun fi duxuli ljannati illa alsaxaaba radiallahu anhum. Wax jim ci yokkaat mooy inna asxaabana laa yadxuluuna xufrata almaxshari maa annaas wala yazuuquuna mashaqa wala yarawna mixnatan min taxmidi acyunihim ila alistiqraari fi illiyin. Wax ji mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa ne suñuy taalibe ñoom duñ tàbbi mukk ci kàmb googu nga xam ne mooy kàmb ak fang ga, maanaam ndend googu nga xam ne suñ boroom daf fay dajale nit ñi, ñoom duñ bokk ak nit ñi fu ñu nekk, te itamit duñ fa mos benn coono te duñ fa gis benn jafe-jafe. Loolu nag mi ngi amee ci taxaw ba ñuy taxaw rek gëmm seeni bët ba keroog ñuy xippi ci biir illiyin. Maqaala bii nag ñu mujjee wax, boo demee ci Kashful Xijaab amman talaqa maa Cheikh Tijaani min al asxaab, boo ko fa seetee di nga ko fa gis. Cheikh Ahmad Sukayri radiyallahu anhu indi na ko fa. Qaala al allaamatu Sayidi Muhammadu al Arabi Ibnu Saih fi kitaabihi Bughyatil Mustafid. Boroom xam-xam bi nga xam ne xam laa koon la, muy suñu sang bi Muhammad al Arabi Ibnu Saih, ci téeréem bi ñuy tuddee Bughyatul Mustafid wax na ci ne wa amma al fadilatu taasiatu, daal ngëneel ak tariqa bi nga xam ne mooy juróom-ñetteel bi ci lim, wa hiya wuqufuhum taxta zilli al arshi fi l mahshar, mooy taxaw yi nga xam ne taxaw taalibi Cheikh Tidiane radiallahu anhu dañ ko taxaw ci ron aras, ker ak aras ga ca ardul mahshar, fa hiya kadalika fi lkitaabayni aydan. Mu ne wax jooju sax na ci ñaari téere yi. Ñaari téere yooyu lim ci jublu mooy Jawaahirul Maani ak Jaamiu lima ftaraqa min durari al ulum al faida min bihaari qutbil maktum bu Seyd Muhammad al Misri. Mu ne wa raaytu fiha wa raaytu fi ma waqaftu alayhi min kalaami saaxibi rimah, mu ne gis naa ci li ma taxaw ci waxu saaxibi rimah muy Seydina Omar al Fuutiyu radiyallahu anhu, nafaana allahu bi barakatihi, ma nassuhu, loo xam ne moom la yaxal. Mu ne wa qaala sayiduna radiyallahu anhu, mawlana sayiduna radiyallahu anhu wax na ni inna ashaabi laa yaxduruuna almawqifa wala yarawna sawaa'iqahu wala zalazilahu bal yakunuuna maa al aminina inda baabi aljanna xatta yadxuluu maa almustafa sallallahu alayhi wa sallam fi zumrati al-ula maa ashaabihi wa yakunu mustaqarruhum fi jiwaarihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Seydina Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu indi na ci Rimaax ne Mawlana Cheikh radiyallahu anhu wax na, Mawlana Cheikh radiyallahu anhu wax na ni samay taalibe duñu teew ci taxawaay bu jafe boobu, dinañ teew ci ardul mahshar, waaye taxawaay bu jafe boobu duñ ko dund, te duñ wala yarawna sawaiqahu, tàngaay tàngoor beeg mbugal ma duñ ko gis, wala zalazilahu, rëngi-rëngi ga fay am duñ ko yëg, bal yakunuuna ma al aminin, waaye dañuy ànd ak ñi nga xam ne Yàllaa leen defal sécurité inda baabil janna, ñu jëm ca buntu aljana ya, hatta yadxuluun, ba keroog ñu dugg ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi zumratil ula, ci kuréel gi njëkk dugg aljana, ma ashaabi yi, ànd ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom seen saxuwaay ci biir àjjana mooy dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom Bughya teg ci ne falahum maa wuqufihim taxta zilli al arsh ziyadatu hadihi al karama aydan. Mu ne ànd ak karaama gu réy gi leen Yàlla defal ñuy taxaw ci ker ak aras yi ëllëg yawmal qiyaam, Yàlla yokkal na leen ci beneen karaama, mooy mu boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dëkkaale ak moom ci aljana.
Karaama googu nag la al allaama sultaanul asbaq, ñu di ko wax Mawlana Abdul Hafiz, wax ci benn nazmam bi muy tuddee aljaami al irfaniya, wax na ni min xawdi xayri rusuli yashrabuuna wa inda zilli al arshi yajlisuuna. Mu ne taalibe Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu ci déeg ci gën ci yonent yi la ñuy naanee muy Kawsar, waaye ci ron kerak aras gi la ñuy toog di xaar Yàlla xisaab jaam yi. Ba tey ki nga xam ne mooy Sayyidil Arabi al Alami Laxyaani wax na ci nazmam bi mu tuddee Minhatul Ixwaan ne wa minhu annahum laa yuxaasabuun wa taxta zilli arshillahi yaqifuun. Mu ne bokk na ci may karaama ak ngëneel yi Yàlla defal taalibi Cheikh Tidiane radiallahu anhu mooy ëllëg yowmal qiyaam duñ leen xisaab, te ci ron arash la ñuy taxaw. Te loolu bila xisaabin wala iqaab, wali Yàlla yàgg nañ cee wax ay may dugg àjjana ak nangam ak nangam, waaye bila xisaabin wala iqaab, loolu Cheikh Tidiane radiallahu anhu rek moo ko mas a wax. Ni ki noonu boo demee ci Ibnu Baaba wax na ni min xawdi xayri nnaasi yasrabuuna wa taxta zillil arshi waaqifuuna. Ci déeg ak gën ci mbindeef la ñuy naan muy Kawsar, te ci kerak Yàlla gi la ñuy taxaw ëllëg yowmal qiyaama. Wa ilayha, ci karaama googu, qaala al adibu Sayid Talib Allibbaar fi nazmihi shahir bil faiya. Sayid Talib Allibbaar wax na ci nazmam bu siiw boobu ñuy wax faiya, mu ne wa xayaatuhum baada almamaati bi barzaxin yasmu bihim bi jiwaarihi almustankifi. Mu ne wa xayaatuhum, seen dund ginnaaw dee ci barzax dañ koy def. Bu ko defee nag ñu leen di yéegee ñu dem dëkkaale ki nga xam ne mooy almustankaf, te mooy mu yonent bi mustankif, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yaxduruuna sawaa'iqa alxashri alladi, duñ teewee mukk mbugal ak fang googu ak coonoy fang ga nga xam ne yudhil uqula, day gëlëm loo xel yi, ala ahliha, ca ña fay taxaw, wa yunazifu, te daf leen di jaaxal ba jeexal leen tàkk. Bal li fi nekk mooy ñoom aminuuna min alwaqaa'i kulliha, Yàlla daf leen di defal kóolu te defal leen sécurité, musal leen ci mboolem xew-xew ya, denc leen nag fi zillil arshi, ci ron aras, alxaakimi, ki nga xam ne mooy aji atte di Yàlla, almutasarrif, ki nga xam ne mooy aji soppandiku ci mbiru jaam yi. Kon mbokk yi, wax ji wax ju am solo la. Suñ dars tey foofu lañ koy yemale. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.